Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, maa ngi sant waa Daaru Xofoor ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Xam nga, maa ngi tamit nuyu waa Daaru Bayre, ku si mel ni Baye Zal Fall borom Daaru Bayre, sëñ Amdi, ñëpp maa leen di ziar. Di nuyu maam Lamp, di ko ziar bu wér a wér. Xam nga, borom Bulel, borom Kawsara. Di nuyu maam Ngunda. Xam nga, waa kër sëñ Amdi Xadi yëpp, waa kër Baye Aziz Fall yi, fépp fu paaleen nekk rek maa ngi lay nuyu, di la siyaar bu wér a wér a wér. Xam nga, di nuyu waa Daaru Salaam, ku si mel ni sëñ Siiri Gaawaan, xam nga, sëñ Moodu, di nuyu sëñ Baye Baaxe, sëñ Daam, waaw, Baye Baaxe Mbàkke borom Daaru Salaam, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Sëñ Daam Mbàkke ñoo ngi koy siyaar. Di nuyu waa Parcelle ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, xam nga, di woo waa Parcelle 1 ba 26, waa Cité Fadia, Nations Unies, waa Cambérène 2, ASC yëpp, xam nga, doole Nations Unies, ANC bi, xam nga, di woo waa ECO, waa Jokko, sam booy, xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pa Ousseyn, di woo booy yëpp si làmb ji, ASC Golf, xam nga, Manko, Guédiawaye, bàyyi ma kenn. Waaw, ñëpp maa leen di woo si làmb ji quoi, le 9 décembre incha Allah, arène nationale. Non, maa Abou Ndiassé, xam nga, di ko nuyuwaale au passage quoi, suñu diggante dara nekku si lu dul làmb la, làmb ñu boole, xam nga. Incha Allahu rabi, di ñaan Yàlla, xam nga, le 9 ñu yegg seeg jàmm, parce que bee passé, xam nga, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo dogaloon ni le 16 duñ bëre, le 9 la ñu war a bëre. Di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla may ko wér ba bés ba, incha Allahu rabi, Yàlla may ma ndam si kawam, incha Allah, doole sébra. Non, gars yi ñoo diwuñu règlement de compte. Xam nga, ñun duñu ay malfaiteur wala dara, ñun ay Baay Faal lañ. Xam nga, ñun Sèvres rek lañu yaakaar, ñoom tamit ay Baay Faal lañ, Sèvres rek lañu yaakaar. Du question ay règlement de compte, affaire yooyu noonu. Maak Abou Ndiassé ñoo am contrat, maak Abou Ndiassé ñooy bëre, noonu la demee. Non, ma xam nga, tey jii nii, comme moom ni mu koy waxee naan ñaari jàmbaar ñoo daje, mais bii jàmbaar si biir jàmbaar yi la quoi, moo tax làmb ji du yomb, noonu la demee. En tout cas daal, li ma waxoon ba làmb ji di taxaw ba nii nii si laa nekk. Bu soobee Yàlla, le 9 bu ñëwee si làmb ji dina xam ne maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ, te incha Allahu rabi dinaa am ndam si kawam, te am naa ci yaqin bu baax. Waaw, dama ko dàq bëre moo tax, parce que mën bëre rek doole la. Dama ko dàq bëre gën ko, waaw, mooy loolu. Mais Yàlla baax na, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah. Waaw, déggoo li ma la xanaa, man Abou Ndiassé aw ma dara loo xamante ni dama koy xool si moom wala ay bëree, ay xeex nii, non, comprendre nga sax. Waaw, man làmb moo ñu boole ma ak moom, te incha Allahu rabbi dina xam ne, xam nga, pëlkindaa bi la ko séqal. Déggoo ma de, man du ma maye dara. Bu dee làmb làmb la, bu làmb jeexee jeex na, mais bu dee làmb moom, déggoo ma, sama moroom góor doo ma yóbbul dara, incha Allahu rabbi. Billaahi wallaahi wa taala, ku dul Abou Ndiassé sax, Lamine terew maa nelaw, ku dee ak sa bàmmeel. Waaye déggoo li ma wax, loolu ñoom la.
Loolu ñoom la. Ku siy ñoddi affaire de Iblis, xam nga, di ñoddi affaire de teg lu la neex, loolu yow la. Déggoo ma de, loolu yow la. Mais man moom, déggoo ma de, sama moroomu góor, bu soobee Yàlla du ma def lu ma neexul. Waaw, mooy loolu noonu. Non, non, Abou Ndiassé maa ngi moom làmb leen seex, làmb leen seex te du weesu làmb bu soobee Yàlla. Maa Abou Ndiassé tey jii li ñu waxante boobu ba léegi, maa ngi moom làmb ji warul yomb sax. Bu ñu ñëwee di ko yombal sax, gars yi dañu war a mooy loolu. Waaw, parce que ñaari jàmbaar ñooy bëre. Waaye déggoo li ma, loolu amateur yi xam nañ ko, waa làmb ji xam nañ ko, yow mii ma jàkkaar loolu xam nga ko. Xam nga, waaw, ku nekk ak capacité am ak ku nekk ak lu mu mënee. Déggoo ma de, man capable ak coupable yooyu yëpp lijjantiwu ma ko. Mais man moom làmb, ku ma si weetool si digg géew bi di nga xam ne am nga bës. Ku ma weetool si digg géew di nga xam ne am nga bës. Même bu dul Abou Ndiassé, muy keneen ak keneen. Non, man dama lay wax quoi, pour maanaam Giro en personne ni mu mel. Déggoo li ma la xanaa, musuma yor micro ne la Abou Ndiassé tapel la. Loolu musuma koo wax, mais dama la ne man sama bopp laa xam. Sama bopp laa xam. Wóor na Serigne Touba, amaana wax moo baaxul rek. Billaahi, comme alpulaar li muy wax, gorko haɓata e wuro, koye ladde haɓata. Noonu la demee. Mooy loolu, man alpulaar laa, amul lu may xel ñaar sama àdduna, Lamine. Waaw, dëgg la, maay buuram. Noonu la demee nag. Waaye déggoo li ma la xanaa, déggoo ñu ne la pullo so huli reedu tan haɗaani keddam. Pullo so huli reedu haɗaani keddam. Maa ngi nii, maa ngi nii, pël kindaa laa. Billaay wal kitaabi. Am ñoom ay tarkindaa lañ, man maay bili. Déggoo ñu naan la bili dawul coow. Maa ngi nii. Déggoo li ma la, man Lamine, su ma amee làmb, lépp lu làmb laaj dama koy def. Lépp lu làmb laaj dama koy def. Man awma problème mu ay naan kii laay bëreel du ma kii, non, non. Man awma souci boobu noonu. Parce que damaa, waaw, mooy loolu. Damaa bëre ba sonn, Lamine. Ak Serigne Touba. Déggoo li ma la xanaa, maa Abou Ndiassé lu mu laaj dama koy def. Déggoo li ma, loolu maa ngi moom à part la. Moom xam nga sama gaañ la quoi, mais maa ngi moom xeex bi, loolu force la. Maa ngi moom force dañuy xeex ñu doog a bëree. Loolu force la, Lamine. Moom xam na loolu, xeex bi. Abou Ndiassé maa ngi moom waruñu jàkkaarloo du ñamante. Loolu moom mënul nekk. Kon bu boobaa kon li ñuy woote ñun si du dëggu si ñun. Non, non, man wa, non, non, xam nga ne man Baye Fall laa. Comprendre nga, te Baye Fall moom lu Yàlla dogal neex na ko. Laa mu joon ñu puusoon. Billaay wal kitaab, du ma ko si balaamee dara. Aw ma dara lu ma ko si wax, parce que xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo dogaloon ni duñ bëre le 16. Yàlla, non, moom merew ma. Abou Ndiassé sama gain la. Sama gain la, yow comprendre doo, mooy loolu. Billaahi. Noonu la demee. Maa ngi moom làmb la. Te làmb ji moom bu dee làmb rek du ma ko may dara. Mooy loolu. Te instant nii bu làmb ji jeexee, incha Allahu rabi, gisoo bërëb bi daf ñu may maa ngi moom ku nekk terrain. Te maa ngi moom incha Allah ñooy dend benn kër. Noonu lay demee. Dañ koy sant rek di ko gërëm quoi. Di ko sant di ko gërëm quoi, parce que xam nga rek làmb ji boobu ba léegi moom sonn na si quoi, daj na si lu ne. Daj na si lu ne. Waaw, di ko ñaanal rek, xam nga, journée bi réussir quoi, incha Allahu rabi. Waa, xam nga, di si woo ñun suñu maire quoi. Xam nga tey jii nii ku si nekk yow am nga maire. Ñun Parcelle, Mansour Ba mooy sunu maire. Yaa ngi dégg? Mansour Ba mooy sunu maire quoi. Ñoo ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, ñoo ngi koy woo bu baax. Xam nga, di si woo Papa Sow. Xam nga, di si, waaw, félicité waale Modou Lo quoi, di ko woo si tamit combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lees waxul gaan. Làmb ji sa làmb la quoi, bëgg naa nga jàpp si ak Papa Sow ak ñoom Ibulaay, ñëpp ñëpp maa leen si woo. Waaw, noonu la demee ak waaw père ba ñëpp rek, waa Parcelle 1 ba 26. Ku si mel ni tamit, xam nga, suñu yaay Aïda Saliou quoi, borom unité 3, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Xam nga, di si woo tamit sam benn grand quoi, grand Mambay, grand Mambay borom Canada.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness, yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp.
19 Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.